Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Si dëkk seeg sëriñ bi nañu fas yéene am jaayante gu toll ni wàccoo ak li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi, muy bañ fee def lenn loo xam ne dafa safaanoo ak li sëriñ bi bëgg. Kon noo ngi ciy woo ñëpp di wàcce suñu kàddu, waaye di gën a feddaliwaat daal màggalu Tuubaa gi ñu dëgmal. Kuy ñëw nga waaj waajtaay woo xam ni méngoo na ak ni sëriñ bi bëgg ci dëkk bi. Ñu ngi ciy woo ñëpp, surtout nag ñi nga xam ni ñooy yore sareeti fas yi ak sareeti mbaam yi di def ma ay course ci dëkk bi. Ba bërki démb rek gis nañ ci ñoo xam ni gaañ nañ ci sax nit, def ci benn soog. Looloon ñi ngi leen di xamal ne ñi ngi leen ci alerte, nañu ko bàyyi. Képp koo xam ne yaa ngi woon ci lu mel noonu wala ñu nekk ci dëkk bi di football, nañu ñu dimbali ngir jëmmi Serigne Touba, yooyu yëpp ñu bàyyi ko. Lu jot a lakk nii ci mèche ak i greffage, ki ko yoroon day mel ni moom daf ko defoon ci barab, defu ko woon ci boutique di ko jaay. Waaye lu mel ne vente clandestine lañ koy wax, xawma njaayum moo xam ne tënku da nga koy nëbb, day mel ne ci la ko doon def, ndax da ko defoon ci këram. Wax na it nag ni da koo bëggoon a génneeg nangam, waaye daal li wérte wóor mooy bugguñu kenn alalam di yàqu. Kon daal ku jë ku képp ku jël sa alal di ko def ci loola ne da nga ci yaxantu, jëme ko ci dëkkub Serigne Touba bi, nay loo xam ni méngoo naag lu war a am ci dëkkub Serigne Touba bi, ndax su ko doonu tamit suñu ci jotee daañu ko jël def ko nii. Te danañ ko ci ku ko yoret nga génne ko ci dëkk bi bala muy agsi ci ñun, ndax kat du ñu am sañ-sañu di ko gisee kenn di ci dugal ak ñeewantu wala yërmande ba tax ñu di ko bàyyi, ndax ñun kat ndigalul Serigne Touba mënuñu koo jënde nag ak di ñeewantu kenn. Seytaan rajim.
Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu baax. Am na solo nag Malick. Moo gisee nag kamara sama xel njëkk dem sax, ma ne ma envoyé gannaaw gi daal, ma ne ah, xam naa léegi gars yi dugal ko fa moom. Mu ngi noonu, ndekete yooyu njëkk na fi. Am na solo nag parce que dëkk bi léegi, réew mi Sénégal léegi, make up beeg totiyaas bi daa yàq réew mi. Gis naa fi daa mel ay xefa xeer yooyu kon Yàlla nu mu yàqee jamono ji. Xaw ma make up ak tatiyaas bi ci baax na si de, Yàlla xam ne baax na lool moom. Kenn ku ne bàyyee fa nga nekk rek, yàggi dëkk bi set. Li mu yàq ci réew mi, ay góor ko def ay jigéen nag, loolu moo si gën a daas mi. Góor gu ne léng doy na waar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cissé, xam nga sànq liñ doon waxtaanee, lii moo lay won ne da ngay tappale. Xam nga lii nii, kenn du fi ñëw ne la lakk bi ñuy lakk mees baaxul, kenn du la ko wax. Waaye nag sa sëriñ bi suul ba mu doon suul xaalis yi moom, loolu moom lu bon la moom, loolu moom lu bon la. Waaw, gis nga moo tax audio yi nga doon def sànq ak audio bii sax bokkul. Waaw, waaye terewul nag lii nii war nañ cee mën a def jàngat. Lan moo tax ñii nga xamante ni ñoom ñoo ne ñoom ñooy lakk yii nii? Dégg naa ci kenn muy waat ci nit, te waat ci nit bokkaale Yàlla la. Booy waat da ngay waat ci Yàlla, donte bokkaale bu ndaw la. Ah, Kon ñoom rôle bi ñuy def nii sax ñoom xamuñu ko. Nit ki su fekkee da ngay dindi munkar, yow waroo nekk ci munkar, waaye yow di dindi munkar boo xamante ni yow yaa ngi ci munkar bu gën a bon, muy bokkaale Yàlla. Ba pare yow ngeen ne yéen da ngeen di dindi munkar, ba pare ngeen bàyyi fa bokkaale Yàlla bi tasaaroo foofu noonu. Lu mel ni ñàkk a julli, ñàkk a woor, ne nit moom moo la ko teggil. Loolu wutal nga Yàlla ndend, yaa ngi ci kéeféer. Naka noonu tamit ngeen ne da ngeen di lakk yii nii, ba pare yéen a ngi fa bàyyi ay xabru yoo xamante ne ay bàmmeel yoo xamante ne dañ ko tabax. Bàmmeel yi da ngeen koy raser. Waxatuma loolu, waaye ngeen taaral ko ba nga xamante ni ku fa ñëw sax xelam du dem ci àllaaxira, xelam du dem ci àllaaxira. Ba pare nag def ko moyen bokkaale kaayu Yàlla. Te gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla ni mu tëralee diineem gi, li ci jiitu li ñu war a woo nit ñi ak nit ñi ci li ñu war a yittewoo am ko, moom mooy pas-pas bu set wicc, mooy shahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la woote lu tolloog 13 ans. Te tamit ku mu doon woo, ku mu doon yónni, lam lay wax danaan la boo demee la ngay njëkk a woo nit ñi mooy ñu seede ne Yàlla kenn la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla yónni. Léegi yéen loolu leerul ci seen bopp foofu noonu, dañ koy màbbal foofu ca Touba. Shahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah dañ koy màbbal foofu noonu. Kon pour man li gënoon a yell ñu jiitu ci tarkis ci, comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xamante ni 13 ans mu koy woote ci laa ilaha illallah, laa maabuda bi xaqin illallah wala laa maabuda xaqun illallah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëkkulul Yàlla. Yéen ngeen tarkis ci loolu, moom ngeen war a tarkis. Kon lii nii mees yii nii ay deuxième position wala troisième position lay ñëw, waaye lee moom moo jiitu, mooy ngeen fexe Baay Faal yi di julli, di woor, dem Màkka, joxe azaka, xam baatu seede yi, xam shahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Loolu ngeen jàngale ko mu leer foofu noonu, tarkis ci, yar ci nit ñi. Kon su boobaa sax yii nii sax doo leen ci ñëw, ndax day fekk ne laa ilaha illallah leer na ci seen bopp, Muhammad Rasulullah leer na ci seen bopp, ba yeneen bàkkaar yii nii yëpp day raar foofu noonu. Duñ ne du amati, mais dina jafe. Loolu nag moom moo leer ci waa ahlu sunna, mooy shahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Moom moo tax doo gis seen jigéen ñi ñuy meesu, moo tax doo gis seen jigéen ñi yii ngeen fay tere ñu nekk di ko def. Mën na am benn benn nag, waaye ñoom majorité bi yëpp dañoo xam gravité bi nekk ci lii nii. Mais li tax ñu xam ko mooy dañoo dund la ne mooy shahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Mi ngoog. Encore une fois, kenn du wax ne lii baaxul, lii lu baax la, mooy fexe tere mees ak yu xaraam yi nga xamante ne lislaam leer nañ daf ko xaraamal. Waaye nag ngeen bëgg di tere ay mèche wala ay football ba pare nag bàyyi fa li gën a bon lool noonu. Football sax man jàpp ma ne war ngeen ko mën a tere foofu, déedéet. Xale foog mu fo, xale foog mu tàggat yaramam, wala nit foog mu tàggat yaramam. Bu dee football nag pour carte xaalis moom, loolu dañ ko war a tere. Ay football boo xamante ni nii rek pour tàggatu la ak pour xale yi yeeg yu demee noonu, loolu kenn waru koo tere. La ngeen war a tere foofu te bayal ko foofu noonu, loolu ngeen war a tere. Seen xalif bi taxaw fii naan buñ nee charia rek xel yépp dem ci Baay Faal, waaye ñoom nañ leen bàyyi ak seen jagle. Ku am jagle nañ ko bàyyi ak jagleem. Kan la Yàlla mës a jagleel ne ko yow bàyyil julli, bàyyil woor, bàyyil dem Màkka, bàyyil joxe azaka? Kan? Loolu su doon am xanaa kenn ci saxaaba yi dina ko am, wala loolu su doon am xanaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina ko am. Loolu su doon am dinañ ko xam ci taarixul islam, kenn ku ñu teggil julli, bàyyil ko, teggil ko woor, Man pour man lii ñuy def baax na, waaye dafa am loo xamante ni moom mooy li jiitu, mooy li jiitu. Ndax l'islam, comme niñ ko waxee woon, l'islam la mu gën a yittewoo mooy pas-pas yi. Te tamit moom moo war a jox, moom la ñu war a jox yitte, ndax pas-pas boo ko manquélee doo texe àdduna, doo texe àllaaxira. Naka noonu sa pas-pas bu baaxee da ngay texe àdduna, texe àllaaxira. Mi ngoog. Kon loolu dañ cee war a tàggat waa Touba ak tàggat ci ñii nga xamante ni ñoom ñoo ne dañuy tere lii. Yow ngay tere mees ba pare taxaw di waat ci nit. Ay jaahil yow.
Noo ngi lay nuyu baax. Dégg naa nga wax fi wax boo xam ne de man dégguma ko ci vidéo moom, mooy waat. Nga ne dafa am ku waat ci nit ki wax ji nii. Léegi wax ma lu waa ji wax, incha Allah. Waa Kamara, ah waa yooyu, yéen ñi nga xam ne am ngeen da ngeen dindi munkar, am ngeen doole. Waa dooy def ñun moom raasale ay bàmmeel moom dugul, bokkul ci manhaj bi nga xam ne moom la ahlu sunna wal jamaa doxe, déedéet. Mooy tas ay bàmmeel moom daa xam kuréel gu koy def. Kuréel googu nag moom wax dëgg Yàlla ñun bokkuñ si kuréel googu it, amuñ doole joo xam ne ñeme nañu fi dem fee pour toj bàmmeel, déedéet. Loolu moom daa am ñu koy xame ñoo xam ne ñooy tas bàmmeel yi. Loolu moom, loolu mooy li nekk. Waaye loolu daal mooy li nekk ci li ma dégg ci sa audio bi. Ñii nag moom xamul leen, ñii di wax nii xam naa ne xamoo si kenn.
Waaw, déggal waa ji li mu wax: nañ ñu dimbali ngir jëmmi diw. Ah, diw mu génn Yàlla àdduna bu yàgg. Ah, nañ ñu dimbali ngir jëmmi diw. Xoolal xeeti waa ak a mën a tappale nag ba mu naan ñun amuñu doole bi. Yow sëriñ bi, xalif général bi bu bëggoon a toj bàmmeel yooyu noonu, kan moo koy tere? Kan moo koy tere? Bu joxe woon ndigal comme ni muy joxee ndigal ci gars yi ñuy nee nañ dañuy yaatal dëkk ba di toj këru jàmbur yeeg, mooy kër yi nga xamante dañoo débordé, dañoo débordé. Naka noonu tamit ak mbir yi nga xamante moo fi xewoon fan yee passé rek, yooyu muy def noonu. Waaw, léegi bu fekkoon ne exemple dafa joxe woon ndigal ne bàmmeel yi nañ ko toxal yóbbu ko baaxee seen bàmmeel yooyu noonu yu bees yi, kan moo koy diingat? Kenn du ko diingat. Ah, waaye sa caaxaan yi, waxuma la yow, waaye xalif ba santaane mees, lakk mees yeeg yooyu noonu moom laay wax.